Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tuddee Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen ko indil bés bu ne li tàmbalee altine ba ajjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Di leen koy taxawul di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fii ci wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am pas-pasab sof fin daale ni démb, mu di waxtaan yi nga xam ne ñu leen koy tànnal, mu bokk ci tontu ay laaj yoo xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal. Mu di laaj yi nga xam ne lenn ci mbokki taalibe yi ñu ngi koy jël ci Serigne Mbacke Abdourahmane. Su ko defee nag Serigne bi bu ko dajalee ba mu mat ab lim mu tontu bataaxal yi. Loolu moo waral ñi topp waxtaan yi fan yi yëpp ñuy indi waxtaan yoo xam ne yëpp it mi ngi aju rek ci fatawa yi, muy tontu bataaxal yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal. Ngir bañ a guddal, nu indi leen tontu bataaxal yi ñu leen tànnal tey. Kon Serigne Mbacke, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara, ñaan Yàlla ñu fekk ko déwén yu bari. Ñaan yi mbokk yi ñaan yëpp yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu te boole ñu ko. Mbokk mi laaj nee na ndax lislaam dafa am nu mu sant nit mu tuuree ni buy tuur ndox mu def noonu. Waaw, am na ci téere yi de ñu jàngale teggi ni faj aajo. Kuy tuur ndox wala ngay tuur dugub, teggee ñi war a àndal moom téere yaa ngi koy jàngale. Barab bi nga ko defee noo dugg, noo fay duggee, wax bisimilah bala ngaa dugg ci barab ba, jiital sa tànkub càmmooñ, sa yére it nga yeex koo aj ba jege suuf, maanaam nga xam ne sa awra daal fu mu mënta ñàkk feeñ lay feeñ. Bu ko defee bu dee da ngay tuur ndox it nga ci barab bi nekk barab bu laab, nga jekk nga jeg nga yegg suuf, nga yegg suuf tuur ndox laabu jóg ci ndox moo gën, boo ko awul ay bant wala ay xeer mën na ko. Bu dee barab boo xam ne nag dafa am sobe te fekk muy barab bu nooy nga xam ne boo taxawee di gaanuwaay du la tis, te boo toogee sa yére taq sobe, foofa dañ lay sant nga taxaw gaanuwaay, waaye doo toog, ndax boo toogee sa yére taq sobe te boo taxawee du la tis ndax fu nooy la. Waaye bu dee barab boo xam ne dafa kekki ba noppi taq sobe, nga xam ne boo taxawee mu tis la, boo toogee sa yére taq, foofu dañuy wax ne la bu fa tuur ndox, dañ koy tere. Loolu daal ci teggi ñu santaane la, ak it bëgg nga làqu nit ñi ba buñ la gis sa jëmm, buñ dégg sa yëngu, xaw a sori nit ñi buñ dégg sa yëngu. Nga xam ne kon bu fekkee wanag la moom nga dugg ci wanag nga tëj buntu ba, bañu dugg ci wanag rek daal di taxaw noonu di kii jàpp ne kenn du balaa kenn ñëw ma noppi ak yu mel noonu. Loolu yàgg doo tab ji delloo buntu bi. Bu dee ci àll nag nga dem ba sori nit ñi te làqutu ci ginnaaw dara booy faj aajo. Loolu daal bokk na ci teggi ni nga xam ne islam da ko santaane. Te booy demee nga yóbbaale looy laaboo, nga xam ne bul jékki-jékki dem faj aajo ba noppi nag door a wuti looy laaboo, da nga di ko yóbbaale, waajal ko ba noppi. Dañuy bañ it di tuur ndox bu doon ci àll di ko def ci pax moo xam ne gasoo ko, nga xam ne mën naa am kërug mala la woo xam ne mën nga faa def lor fekk la ca, dara génn fa lor la wala yu mel noonu. Waaye Bu fekkee dangay gas, mën ngaa gasum pax nag, faj ci aajo ba noppi suul ko, loolu moom sopp nañ ko. Waaye def ko ci pax moo fekk noonu rek gasoo ko fa, loolu dañ koy tere. Yu mel noonu daal lenn la ci teggin yi nga xam ne bëgg nañ kuy faj aajo mu def ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lan la sharia wax ci anniversaire nit kuy feetu bis bi mu juddoo, ne rawatina bu fekkee da koy def ci dati tubaab yi. Loolu day du aada yi jullit yi moom, dafa mel ne tubaab yi ñoo ko aada woo def di feetu seen bis biñ juddoo. Day lu mel noonu rek moom ab jullit wërta toppandoo ñooñu, wër leen jéem a toppandoo ci seeni aada, rawatina di ko defe niñ koy defee, di ci fo di ci caaxaan. Amaa nag nit ku bàyyi xel bis bi mu juddu woon di ci sant Yàlla nag, loolu moom war naa mën a nekk bu fekkee da cee def lu baax ngir sante ko Yàlla. Ndax sax na ne yonent bi alayhi salaam laajoon nañ ko woor gi mu doon woor bisu altine, mu ne ci la gane àdduna, kon di ci fàttaliku Yàlla, ci sant ko ci xéewalam yi ñu ko defal. Waaye doon daje di caaxaan ak fo ak daf loo xam ne lislaam da koy tere moom, wala daf loo xam ne aaday ñeneen la moom, loolu ab jullit waru ko def. Ab jullit it nag dat yi mu war a jëfandikoo mooy dati jullit ñi. Dati jullit ñi moom daal ñu jullit nit ñi war a jëfandikoo, waruñoo nangu nooteel gi ñu nooteeloon wéyloo ñu ci dati tubaab yi ba nga xam ne ni looy date ci nga koy date, waaye seeni xew-xew seen lépp ci date jullit ñi lañ ko war a defe moom. Ku ko defoon nag xëy na jublu ci sant Yàlla te def ci loo xam ne ak jaam lu baax la, lu baax la, lu baax aw yiw la ci def bu baax. Amma bu dee fo wala caaxaan wala defe ko ni ko ñeneen ñi defee nag, loolu toppandoo ñoo xam ne bokku leen diina te loolu dañu ko tere woon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko teqaleel diggante kuy doomi soxna ak ku dul doomi soxna. Loolu de ci taarixu réew mi la bokk. Nit ñi dañ leen a séddale woon bu njëkk ay kuréel. Ñi nga xam ne ci wàllu diine, jàng diine di ko jàngale ci la ñuy yëngu, ñooñu lañ daan tuddee ay doomi soxna. Ñiy falu di yilif nit ñi ñu tudd leen ay ceddo. Ñenn ñi doon ay liggéeykat, kenn ku ne ñu tudd la seen liggéey. Ñu nekk ay tëgg, ñu nekk ay wuude, ñu nekk ay nangam. Ñi ànd ak nit ñi di leen taggal, di leen wax seeni jaloore, ñu tudd leen ay géwél. Loolu sédd lépp aada la bu fi newoon. Waaw, ñi féetewoo diine nag daan jàng ak jàngale, ñooñu lañ doon tuddee ay doomi soxna. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ñëw ci jàkk fekk ilimaan nee na julli gee ba noppi di def safa witar, yow moom nga jàpp ne day julli gee tax nga ànd ak moom, mu julli benn rakk witar daal di toog taaye sëlmal, muy laaj ba xam yow nooy def. Ni ngay def mooy da ngay jóg dolli benn rakka sëlmal mu nekk naafila, ndax mënoo roy ci moom, moom day naafila, yow nga julli farata. Kuy naafila mënta jiite kuy julli farata. Waaye nag ginnaaw am nga benn rakka boobu te waxtu yaatu, da nga koy mottali beneen, jàppe ko naafila te julli gee, boo noppee doo def seen naafila. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo dénk ab xaalis, waxtu génne muurum koor jot, tem yaakaar ne bu weeru dee dana am xaalis, ndax sañ naa leb ca xaalis booba génne muurum koor? Waaw, dañ koy sant sax nag, moo xam xaalis boobu yor na xaalis wala day leb feneen. Képp koo xam ne yaakaar na ne dana am, wala am na xaalis boo xam ne da ca daa teewul jotu ca, dañ koy sant mu mënee leb mu leb génne muurum koor bañ mu raw ko. Su ko defee boo xaalis bi dikkee mu fay. Ku amul yaakaaroo ko fenn nag, kooka wàcc na ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon liggéey ba liggéey 11 weer, am xaalis boo xam ne mi ngi ko doon denc ko 11 weer, ci bi wenn weer wi nag mu liggéeyaat ci loo xam ne su ko booleeg lu njëkk la dana mat nisaab, waaye lu njëkk la matutoon nisaab. Muy laaj ba xam ginnaaw xaalis bi moom am na loo xam ne 11 weer la am matul nisaab, am loo xam ne wenn weer dong la amagul, ndax day génne asaka lépp wala déet? Waaw, dañuy xool ba xam lu mujj loolu fan la jógee. Bu fekkee xaalis bi fi nekkoon moo ko jur, da doon commerce nga xam ne xaalis bii fi nekkoon ci la jël jënd marchandise jaayaat ba bi weer wi ñëw di mottali at mi mu mat nisaab, kon asaka da koy war ci lépp. Bu dee beneen xaalis nag boo xam ne jógewul ci xaalis bi fi nekk, dañ ko ko may, dañ ko ko sarax, da koo doon, waaye daal jógewul ci alal ji moom, beneen xaalis bu jóge feneen la, bis bi mu jotee xaalis boobu ci la door a am nisaab. Kon bis boobu lay téye, bu déwénee te xaalis ba mat nisaab mu asaka door ca war. Kon ñaar yooyu la ñuy xool, xaalis bi dolli ko ci weer woowu fu mu jógee. Bu fekkee xaalis bi fi nekkoon na ko jur, kon asaka war na ci. Bu fekkee ne xaalis bi jur ko nag, mi ngi door am nisaab. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ku doon julli lu mel ne kaalaam wadd, ndax dana dagan ci moom mu sëgg far ko? Waaw, bokk na ci yi dagan ci julli day lu mel noonu mu wax, kaala gu wadd nga sëgg jëlaat ko delloo ko barabam. Bokk na ci lu mel ne bandu sutura bu mu sampoon, bant ba daanu mu sëgg jubbantiwaat ko, loolu du yàqu julli, yi dagan ci julli la bokk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne kafaara da ko war ci koor, ndax mën naa bañ a sësale fay bis bi ak kafaara gi, ak muy laaj kafaara nu muy toll. Waaw, ñaari yëf la. Koo xam ne dafa dog ci bëccëgu Ramadan te tay ko ci lekk mbaa naan mbaa génne maniyu wala jaxasoog soxnaam wala mabbu yéene, mu def ko te tay ko te jublu ci xotti war may Ramadan, def na bàkkaar bu rëy, koor ga yàqu na, dana àggale bis ba te dana ko fay ba noppi kafaara. Fay gi nag mooy bis lay fay rek ci biir at bi, faw da ko war a fay. Kafaara gi nag benn mu doon leel 60 miskin ku ne mu joxul am muddu, wala mu woor ñaari weer yu toftale. Bu fekkee daa tànn leel 60 miskin moom, 60 miskin yi day mat, kenn ku ne am mudd la lay jox, dee su ko dajee di ko jox kenn, dee su jël 30 nit ku ne mu jox ko ñaari mudd, kenn ku ne benn mudd, dana wut 60 nit ku ne mu jox ko benn mudd. Mudd 625 grammes la ci ceeb, loolu lay def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li sunu borom wax ne yaa ayyuha alladina amanu la tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliya, mu ne ndax loolu day tegtale ne ab jullit warut a xaritoo ku dul jullit? Ak it mu ne ndax bu fekkan faatu na sëñ dana jaadu ci moom muy topp bokk ci rob ba? Aaya jooju day tekki loolu ak yeneen aaya yu koy tekki ni ku dul jullit moom ab jullit du xaritoo ku dul jullit. Laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man xadda Allaha wa rasulahu. Am na yeneen aaya yu tegtale loolu. Xaritoo moom ak cofeel la, loolu nag deesu ko def ku dul ab jullit. Ab jullit jullit lay xaritool. Loolu nag dàqut jëflante, rawatina bu nekk dëkkandoo maam sa mbokk, man ngeen a jëflante, man ngeen rafetal jëmee ci moom, xëy na di ci yéene wala sax Yàlla gindi ko mu tuub. Ndax laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddiini wa lam yuxrijukum min diyarikum wa an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Bu fekkee du jullit te nekkul mu xaarib, maanaam koo xam day jël ngànnaay jëme ci jullit ñi moom, lislaam terewul ñu jëflante moom jëflante bu rafet ci kaw ak dëkkandoo wala ak mbokk wala bokk di liggéey, mën nañu jëflante moom, waaye loolu nag du doon ak xaritoo moom koo xam ne day xam sa biir nga xam biiram. Waaye mën nañu jëflante rafetalante, di deflante ay teraanga, bu la defalee teraanga nga daloo ko, wala it bu amee xew nga defal ko teraanga, bu faatulee nga jaale ko, wala yu mel noonu. Loolu lislaam du ko tere, waaye nag du doon xaritoo. Bu faatoo it nag ci mazhabu Maalik moom dañuy tere nga topp ci ab rob, mën nga ko jaale ci moom, deful kii dund waaye dem di ko topp, loolu teral ko la. Lislaam ci mazhabu Maalik moom dañuy tere ab julit di topp ci robu ab yéefar donte bàyyi ba. Wallahu taala axlam. Mbokk mi laaj nee na ay ndaw ak i mag yu bokk dëkk ci ab dëkk, nee na ndaw ña nee na bëgg a dund seen diine, nee na mag ña nag ñoom la fa lañ fa fekk mag ña daan ko def, ñi leen jiitu woon rek ca la ñuy yem, bu dëppook diine bu dëppoowut ak diine. Muy laaj ba xam muy sàkku lan lay laabire ndaw ñooñu. Li may laaj foofu de mooy ndaw ñooñu fu ñu xamee diine, bu fekkee ne mag ñiñ dëkkal ci dëkk ba ñoom ñoo leen jur te ñoom dunduñ diine, ñoom ndaw ñi fu ñu xamee diine? Kon jàpp naa ne nag dañuy def la mag ña doon def, dañoo war a gëstu loolu mag ñi doon def lan la. Bu mag ñi doon def lu dëppook diine lu baax baax na, bu dee aada ju rafet lu baax la, ndax léeg-léeg it am loo xam ne aada lay doon waaye diine du ko bañ. Su boobaa nag loola kenn du ca inkaar nit. Lépp loo xam ne aada ju rafet la dee su ca inkaar nit. Li ñuy inkaar nit mooy lu bon. Nit bu koy def, buy def lu baaxut moom loola lu ñu war a inkaar la, te buñ koy inkaar bil xikmati wal mawisatil xasana. Waaye ñoom daal bu fekkee ne ci dëkk ba lañ jànge, fa lañ yaroo, kon mel na ne ay mag nga fa yoo xam ne ñoo leen jàngal, ñoo leen yar. Mag ñooñee nag xamal leen loola ñu xam, ay roywaay lañ ci ñoom. Kon nañ def bay dund ak nit ñi, nañ def noona. Bu fekkee day ñoo xam ne dañoo génnoon dem feneen jàngi dellusiwaat nag, nañ bàyyi xel ne diine buy cee woote da nga cee woote ci xikma. Bis boo jàppee ne ñi fi nekk sax li ñuy dund du jag, loolu deesu ko xëy dindi bayna laylatin wa duhaha, du tey tey rek nga ne mu sotti. Yonent bi alayhi salaam woote loon nañ ko Makka diir bu yàgg, mu nekk fa ak xërëm yi, waxut ci dara.
Ba mu amee ndigal ginnaaw bi la ko door a toj. Lépp loo bëgg a dindi it nag, rawatina bu fekkee ña ngi ko seqal say kilifa lañ, ci xekk ma nga mën a def ak rafetal ak dindee ko sa jikko yow, di rafetal, di wane melaw baax, maanaam jëmmi diine ji nga dund ko ci say cër njëkk nga koy wax ci saw làmmiñ. Saa booy rafetal di jëflanteeg mag ni lislaam santaane jëflanteeg mag, donte bi yéefar la, loola bu dee mag mu jàdd yoon sax bu yàggee loolu mën na koo dëpp. Loolu daal laa koy laay laabiir sama bopp, di ko laabiire képp kuy doxee noonu wala ku nekk ci jaww ju mel noonu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mas naa gis géej. Ci téere yi jàngale siira de, luy saxal ne yonent bi alayhi salaam mas naa gis géej amu ci moom lu leer. Ñuy wax ne bokk na ci sax ci ay mujizaatam yuy dëggal ne alxuraan dëgg la, ni mu ko melale te mësu koo gis. Wax nañ sax am na français boo xam ne ci loolu la tuube woon, jàng alxuraan ni muy melale géej, mu laaj gëstu ne yonentu alayhi salaam mësta gis géej, mu ne kon lii wax yàlla, ndax kenn mënta melale ni géej te gisoo ko, kon yàlla daal di tuub. Loolu nettali nañ ko. Am na nag ñuy wax ne gis na ko ci waxyu, am ñuy wax ci gént. Xadis bi mu waxee ne taxañal ma sama borom, taxañal na ma suuf si, ma gis ay penku, ma gisoo woom, wane ne sama ñoñ muy jullit ñi seenu nguur dana àgg ci fa lañ ma taxañal lépp àgg. Bu fekkee taxal nañ ko suuf sépp, kon gisaale na ci géej ci mel noonu. Am na ñuy wax loolu. Ak waxit ne am ñuy waxit ne bi muy gàddaay, wet gi yoonu mu jaaroon tariqu saaxil, dafa mel ne dafa génne Makka, mel ne ku jëm Yaman, ba mu sori mu jàdd jëm sow, door a jàdd nag jëm càmmoñ, nga xam ne day mel ne dafa xaw a leru yoonu tefes gi. Waaye nag luy firndeel ne àgg na ci foo xam ne gis na géej mu nekku ci xadis bi. Kon liñ jàpp daal mooy bu ko gisee it wax yu la wala ci gént, waaye gisu ko ci saaxir moom ci liñ xam. Wallahu taala ahlam. Mbokk mi laaj nee na góor goo xam ne dafa am soxnaam, nee na bi muy waaj a faatu ñu jël man ni yoom góor gi, ginnaaw ba mu faatoo nag ñu def ko defal ko jigéen ji ba mu ëmb ca. Muy laaj loolu ak ndax doom jooju dana doon wala déet. Góor gi ba mu faatoo la sëy ba tas, moom moccoon ko ñooyam, kon foofa bu fa doom sosooti góor ga jur ko. Jëmmi jëf jooju it nag daganul ci lislaam, te bu ci doom soso yi du doon doomi yoon, ndax ba góor ga faatoo sëy ba tas na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na étudiants yi nekk bitim réew di jàng, nee na amuñu bourse, amuñu dara, ndax man la leen jàppe doxandeem yi nga xam ne dañ leen di jox asaka, ak muy laaj ba xam ndax ñoom muurum ko wàcc na leen ak ndax sax mën nañ leen ko jox. Ku ci amul faqir la wala miskin, koo xam ne amul lu ko doy dund ren ba déwén, kooku faqir la. Bu dee ku amul dara nag mooy miskin. Ñooñu manis na leen a jox asak, moo xam dañoo tukki moo xam tukki wuñ, ginnaaw amuñ rek fu ñu mën a nekk, buñ amul ñu ñàkk lañ. Muurum koor nag ajuwut ci womal moom, bisu iid ku ci am loo lekk mu des dara, muurum koor war na ci lam des. Bu fekkee ñoom nag bisu iid bi kenn amuñ luñ lekk, booba muurum koor wàcc na leen, warul leen. Waaye buñ ci amee nag luñ mën a lekk mu des lam des, ci lañu war a génne muurum koor. Ku ci amul dara nag muurum koor wàcc na la, waaye sax sañ nañ leen ko, sañ nga koo laaj wala bokk sañ nañ la ko jox, ndax yow da ngay dëggu ci faqiir ak miskin, te ñoom ñaar la ñuy jox muurum koor. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lan mooy àq yi nga xam ne nit ki am na ko ci digganteem ak ki goroom. Àqi lislaam di moo ci jiitu, àqi jote googu it dolliku ca, ndax ak ngoroom le dafa nuru ak jegejaale, dafa nuru ak mbokk, doonu ko ay nuru na ko, ba tax lu ñu war a bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci li mu waxoon saxaaba yi, bu ngeen ubbee Misra, dénkoon na leen ñu rafetal jëme ci ñoom, ndax am nañ ak mbokk ak kóllëre, am boo xam ne dafa wax ne ak mbokk ak goromle, xam ne am na ku fa ci waa këram koo xam ne foofu la jóge woon. Loolu taxaw na mu dénkaane laale ne na ngeen rafetal jëme ci ñoom. Day wane ne nit war naa fonk ay goroom, ndax ay julli lañ, waaye ndax ay goroom lañ it, ci teraanga, ci rafetal jëme ci ñoom, ci rataxal seen diggante. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu tax jàngale Sëriñ Tuubaa yi génnul Sénégal, wala boo génnul Bawol sax la wax.
Mu ne lu waral loolu? Ma ne du ma wax ne jàngale Sëriñ Tuubaa yi génnul Sénégal, xëy na tasaaroo wut ni mu war a tasaaroo, àggagut fépp, waaye nag mi ngi dox. Bi ci des it yàggee gut noonu nag, buñ xoolee 100 at ak nangam, loolu ci dunduk ab pas-pas du lu bari lool, rawatina bu ñu xoolee ne lislaam biñ ko wooteeg bi mu agsee ak Afrique ba tasaaroo fi ab diir bu xaw yàgg la. Pas-pas ci boppam aw doxinam mënta gaawe nen ni, bàyyi xel loolu. Bu ko defee nag li tasaare woote mooy xam woote bi lan la, jumtuwaay yi ñu jëfandikoo ngir tasaare ko ñu am ko. Ñaari yëpp nag dajeegut fii. Woote bi ñu bari ci noonu xamaguñ ko, ñu ngi ci biir di ci dund rek di jariñu, waaye ñi ci xam li sëriñ bi doon woote dëgg dëgg lu mu doon bariwut. Kon yitte ji foofu la war a njëkk jëm ba xam ko, ndax tey ñaar ñu toog di waxtaan rek ñu bari ci ñoom boo leen dégloo li ñuy bu ñuy wane sëñ bi ak li mu doon duñ bokk lu ñuy wax. Mbir yi war demee noonu. Kon xamaguñ dëgg-dëgg li sëñ bi doon woote, kon war nañ koo xam ba mu leer ñu naññ. Ñaareel ba nag ñu jëfandikoo jumtuwaay yi ñu koy jottalee ñeneen ñi. Ñi ci des lakku ñuy wolof, lakku ñuy arab dong, làkk yu bari la ñuy làkk. Kon war nañoo jàng làkk yooyu yëpp, ginnaaw bu ñu jekkoo làkku arab yi nga xam ne ci la sëñ bi doon bind, tuxal ca yooya. Loolu nag am nañu ci def ay góorgóorlu di tàmbali di bindaat yenn téere yi ci mbindin woo xam ne mën naa àgg ci ñi dégg arab ñëpp, waaye di ko tekk ci yenn làkk it ñu ngi koy tàmbali di ko tekk ci français ak anglais ak xëy na ay italien yu demee noonu, mu ngi tàmbalee am liggéey yooyu nag. Xëy na bu wéyee incha allahu taala mën nañu dem ba jëmmi jamono fépp fu ñu am yaakaar ne war na fa mën a àgg dana fa àgg incha allahu taala. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa toll ab diggante boroom këram faatu, ñu teg ci ay bis mu am doom, mu ne ginnaaw idda ji day jeex, ndax ñaawlu gi muy tënj gi ndax day jeex wala moom wala déet? Waaw, jigéen bu boroom këram faatoo day iddawu. Iddawu gi nag mooy ànd ak tënj. Kenn ku ne sa idda day ànd ak tënj. Ki ëmbut day toog 4 weer ak 10 fan di ko iddawu boole ca tënj. Ki ëmb nag day toog di iddawu boole koog tënj ba muy am doom. Noonu mu amee ñaari semaine am doom, bu fekkoon te ne dafay ëmb ba daa toog 9 weer door am doom it, lépp da koy boole ak tënj. Kon ñaawlu gi idda ji lay taxool, fu idda ji jeexee jeex na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jullit yi nekk ci bitim réew, nekk ci barab yoo xam ne ay yahuut ki nasaraan ak ñeneen ñu gëmul dara dañ fay jaxasoo, nee dañuy rendi yàpp yi nga xam ne doo xam ba xam ku ko ci rendi. Ak it nee na yàpp yi fi ñu koy jaayee dañ fay jaxase yàpp wu dagana wu daganut, yàpp mbaam xoox, yàpp xar dañ koy boole. Donte boo dëkkee di jënd yàpp xar, waa ji jaay dina la génneel ne lii mooy yàpp xar. Muy laaj loolu lu ci war ab jullit. Bu dee ñuy jaay moom, bu ko leeral ni yàpp xar la, na ko bu ci rafet ñaawee njort ne laal na weneen yàpp, na ko raxas bala ko togg, bu ko raxasee mu set. Amma di nattable rend bi jaar na wala jaarul yoon nag, bu fekkee ne barab ba ña fa not ay ahlu kitaab lañ, na jàpp ne ahlu kitaab kon xëy na ñoo fay rendi. Mën naa am ay benn benn ñu ci rax, ñu ne ñeneen bu fekkee ñu fa rax ñoo xam ne gëmuñ dara. Bu dee day réew moo xam nag ñi gëmul dara ñoo fa not, na jàpp ne kon lañ rendi baaxul. Ak lu mën a xew nag, saa buy sikki sàkk moom nattable yàpp wii kat ki ko rendi ahlu kitaab wala bokk ci, looy sikki sàkk bokk fa. Daa maa yari bukk ilaa maa laa yari bukk la ñu tarif islam jàngaloon. Ndax it nag mbokk yi, xam naa su ma ko waxee sax mbokk yi bu soobee ndaw ko nday danañ wax, waaye lekk yàpp du farata, lekk yàpp du farata. Kon bu na saa boo demee bu foo xam ne rek sa xel dalu ca, ba ko bàyyi ko fa. Bu amee yaakaar ci ne ay ahlu kitaab ko rendi nag, suba wa taamul ladina utul kitaaba xillun lakum, sañ nga ko jëfandikoo. Bu dee nag jaxasoo gi rek la moom, bala nga ko rek raxas ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku takkoon soxna ba jël ko, nee na nag bi mu fi amee diir rek soxna si daw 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 dem. Nee na bi mu dawee dem nag, ginnaaw ba ñuy ñaan baat, woo ko téléphone di ñaan baat, moom it nangu leen a may baat, mu ne leen buñ bëggee may leen baat dañuy ñëw ba ci moom. Mu ne nag loolu yàgg ndax mën na at. Muy laaj ba xam ndax su ko mayee baat ci téléphone dana wér, ak ndax Amul ay àq ci bañ gim ko may bañ a may baat ci diir bu yàggee noonu. Waaw, su fekkee ne day noonu mu wax la demee, nga xam ne soxna si daa jékki-jékki dem, loolu mu wax baax na, ñu ñëw toog waxtaane ko. Waaye jàpp naa ne nag bu leen wooyee ñu lànk bay ñëwee nag, moom waroon naa mën a dem lijjanti soxnaam, su Yàlla dogalee mën caa jot, ndax defaroo moo gën, sulxu xayrun. Su demee ba gis na defaroo mënta am nag, mu yewi ma maye baat, bu ko mënee maye ko, bu ko mënut bu fayu ko alal mu fayu ko alal, ñoo xale ba juboo ñu fay ko lañ koy fay, mu wàcc ko. Waaye bàyyi ko noonu moom gënut nag, moom wàcc ko yoru ko. Ñeeg googu it nag jërul mu leen cee topp. Ginnaaw moom wax na leen nangu ñoo ñëw, moom na dem lijjanti soxnaam. Bu demee wax ak ñoom ñu lànk, su leen mënta baal, bu ko neexee fayu leen alal, ginnaaw ñoom moo jékki-jékki bëgg a dem te ci lu dul ñu am leen yenn loolu yuñ ko lor. Waa sañ naa fayu ko alal, luñ déggoo ñu fay ko ko, mu tas sëy bi. Wallahu taala alam.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكب بلا سقاق ويرتقي لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير.